Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk téléspectateurs yi, maa ngi leen di nuyu seen tur te di leen nuyu seen sant. Maa ngi leen di baalu waax te di leen di baalaax ci weeru koor gi. Ñu ngi ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla na ko yeggal ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp nag mi ngi xëy fii ci 313 digital ak seen benn émission Li ci làmb ji. Kan moo koy présenté? Ñu ne Mamour Mbengue. Li ci làmb ji nag, boo gisee ñu koy def, danañ seet li avance loolu làmb ñu koy wax, dinañ xool li téye làmb ñu koy wax, te dinañ seet ci li yàq làmb ñu ciy waxtaan. Mais tey dina bëggoon dugg ci li yàq làmb lan la, ndax boo leen xoolee combat yi bëri dafi am, dem ba ci biir ndog ndog dugg ci, kenn du xam lu waral lool. Ñi ngi naan promoteur bi la, ñi naan amateur bi la, ñi naan CNG la, ñi naan supporter yi la. Li ci làmb daam ñu ko séq. Li ci biir làmb ji, ñi ko séq ñoo bari. CNG jàpp na ne muy buru làmb ji. Bi CNG ñëwee, promoteur bi da ciy bokk, amateur bi da ciy bokk, mbër mi da ciy bokk, supporter bi da ciy bokk, ndax ñoo ñëpp kenn mënu dem ba sa morom, ndax loolu ñoo tënk làmb ji. Li ci làmb ji nag, li koy yàq mooy lan? Parfois dina jóge ci CNG, ñu dut leen baaraam parce que ñoom ñooy buuru làmb ji. Parfois benn promoteur ñëw bëgg tëgg combat ci biir làmb ji, jël décision di tëgg làmb te fekk na yorul dara. Loolu am na xam ne promoteur da koo war a mën a bañ. Bala ngaa joxe ci annonce sa làmb, tëgg say mbër, damaa bëgg tëgg mbër diw ak diw, di maa tëgg mbër diw ak diw, dafa war a nga fekk nga dem CNG ba fa caution ba. Mais non, am na ay jamono ku fi dikkoon ñëw Sénégal day tëgg làmb, bien que Sénégal la, fi la juddoo, fi la yoroo, fi la màggee, dem war a mën a tëgg làmb, day tëgg làmb, fekk na yorul dara. Dem ba CNG bëgg fa bàyyi ay caution yoo xam ne ay chèques yoo xam ne amul xaalis. Te dafa loo xamante ne mbiru làmb la, mbër moom tout te teew, mais mbër mu pare dem ba CNG ñoo ko waaye chèque la fi bàyyi woon, bàyyi ñu dem yóbbu ko pour yooyu du luy doxal làmb. Loolu dafa bokk ci liy yàq làmb. Te CNG ñun jàpp na ne mat ngeen mat goo xamante ne nit wartul mën a ñëw ne day tëgg làmb te baw fa xaalis, ndax parfois làmb jeex, coow li bari lool. Te loolu dafa loo xamante ne mën na mu ci jut baaraam ci wàllu CNG, ndax mbër warta mën a bëri ba pare du topp ci reliquat am pour lan. Mais gars yi du ñu yor lu dul avance su mbër. Bu ñu yoree avance su mbër, parfois léegi di xaar làmb ji jeex, ñu dem fay reliquat bi. Ci kaw loolu day jël chèque boo xamante ne amul xaalis, mbaa parfois ñu bon ñu waxtaan waa CNG, wax leen wax joo xamante ne amul, ñu dem ba ci biir ñu tëgg làmb ja, làmb ja doxul. Léegi mbër war dem CNG ji xaalisam, doo fekk dara. Kon nag lillaahi wa rasuulu, yéen ñi nga xamante ne yéen waa CNG, yéen ñi cadre làmb ji, yéen ñi yor làmb ji, nga la am na loo xamante ne leer bu baax, ndax mbër mi bëre ba pare ñëw war a jël si xaalisam, ngeen naan ko waa ji jooy na, waa ji waaw na. Day loo xamante ne bu leen ko nangooti. Balaa ñaari mbër sëggati wala bala kenn déclaré ci combat na maa tëgg diw ak diw, ña leen wóor ne mbëri jot na avance, caution bi mu ngi CNG, boobaa mu doog mën a déclarer làmb. Mais am fit gu tolloog bëgg diw moo bëggoon tëgg combat diw ak diw, mujj koo tëgg ak ndax problème yooyu day yàq làmb, day bokk loo xamante ne doxalut làmb. Bi ñu paree ci côté boobu, ñu dugg ci côté promoteur bi. Parfois promoteur engagé lu mu attanut. Bon, promoteur, déclaration làmb ji ak mbër yi toujours nañ koy teg ci lu leer. Man mënumaa xëy ne maa tëgg diw ak diw, ñëpp presque ñëpp wax ci diw ak diw taxaw na, te taxaw diw ak diw bi, mbër mi nga taxaw lekkut ñaar dërëm, joxugoo ko dërëm. Loolu dana bokk ci liy yàq làmb. Dem ba ci biir nga amoon yaakaar ne seen làmb sponsor dina ñëw jàppale la, nga daw ba ci biir sponsor yi doon jàppale dellu ginnaaw, arrière, amatoo loo fay mbër yi, nga def say déclaration bopp, bëgg indi ay problème ci làmb ji. Am na combat yoo xam ne yàqu na, ñoo xamante ne promoteur dem na ba ci mbër mi tegal ko ay sañ-sañ na ko non, làmb ji mënutuma dem, mais dem nga suturaal nan def benn déclaration ci yow, ñu ne làmb ji mootu am ndax diw. Yooyu yëpp day am ci làmb, day bokk ci luy yàq ci làmb. Promoteur boo demee tey bay tëgg làmb, li ma naan na fay ne gis nga bu fa newut, bul nax sa bopp, ndax sa bopp ngay nax, ndax bëgg ngaa tëgg làmb te yoroo. Léegi di nga def sa déclaration sa làmb, ñëpp na diw ak diw ñoo war a bëre, te joxoo kenn lu da ngay xëy di wëcc nit ñi, di jéem a xool koo bokkal làmb ji, mbaa ngay nax sa bopp. Nax sa bopp mënta weesu nga tëgg làmb ba ci yàgg amoo loo fay sax benn mbër. Day am li ma wax nii lu am la. Mbër yi boo doon laajoon tey yi ñu bëri seen xaalis mi ngi ci gaay yi ñu téye te joxagu leen combat yi bari. Da ngay dégg mbër mu bëri ba pare Ñu dag ko dag yu metti, mu dem CNG du fa fekk dara. Lu ñu koy wax, chèque bi de mu ngi fi mais génn gut. Promoteur yi, li ma leen digal mooy boo demee bay tëgg làmb, na ngeen am sañ-sañu ak ngor. Date bi ngeen joxe ngeen koy respecté, mais joxe date di ko renvoyé, non, mën na am mu doon ci mbër yi, mais li ci bari complot day am sa diggante yéen ak mbër yi. Ndax am na làmb joo xamante ne ba tey mun ñoo am date. Bu njëkk ba nee na mbër mi moo ko yàq, ndax mbër mi daa demoon di signer contrat, ñu sànni xeer boobu, puus nañ ko, ñu dawati ba ci biir arrière, ñu ne beneen mbër bee ko yàq, ndax neen dafa gaañu. Gis nga gars yi, dafa am loo xam ne day bëgg a tey seenum xel. Gis nga mbir boo demee ba ci biir te mënatoo ko, bu ci dugg di engagé wu. Maanaam tamit dafa am loo yaakaar jotoo ko, wool nit ñi ngeen damaa bëggoon tëgg combat, waaye ma yaakaaroon jotuma ci, ndax coow duñ koy dégg, dafa am ak problème sponsor, yooyu yëpp ay détails sew la. Promoteur bi ne ci làmb ji tëgg làmb, dooleel mbër yi lan la wax, da ngay ñëw nga dooleel mbër yi, ndax mbër yi loolu mooy seen liggéey. Dikk ay mbër combat, signé contrat ak mbër yi, ba tey xaalis mënut a génn. Mbër nag leen dal mooy du dara, yàkkamti noo bëre, yàkkamti noo dugg ci làmb ji, mais seen problème mooy boo leen diggee combat, ñoom dañu signé te duñ gis dara. Promoteur yi yàq làmb yi noonu la ñuy demee. Làmb boo koy tëgg day fekk nga mën ko. Non, du ma leb di def ci làmb ji mbaa may yaakaar sponsor. Yoonu nag dama cay ne ku ma ca fekk ma dugal la ci, waaye damay taxaw ci yoon di woo ku ma ca fekk pour ñu ànd dem. Loolu du promoteur bu mën. Promoteur bala nga naan naam da nga fay ne, da nga yor li fi nekk day teew te ne fi ñu xam ne lii moo fi ne. Mais ne ci mbër yi di tëgg combat, mbaa parfois nga jël mbër sponsor yaa mbër boobu ngeen complot tëgg seen combat pour bëre beneen mbër bi. Yooyu yëpp day loo xamante ne baaxut, ndax ëllëg bu ko yëgee dina la mer. Te am na ci làmb ji, am na ci làmb ji li ma leen wax nii, ay combat am na fekk na mbër may bëri combat bi moo tëgg combat bi mook promoteur bi, te mbër may yëgu ko. Yooyu yëpp day am yoo xamante ne day yàq làmb, ndax ëllëg bu ko yëgee pour nga mën tëgg combat am du yomb. Mbir mi danoo bëgg ñu bool ñëpp doon benn, nan xam ne mbër yëpp benn lañu. Mais doo làmb ji am na far bu la neexee, mais nag dafa yoo xamante ne dafa ñaaw. Am na yenn far yoo xamante ne jaay mbër mi la, tay la mbër mi la. Mbaa nga bëgg a yow promoteur nga bëgg a tëgg combat, bëgg a xañ mbër mi victoire, dem ci mbër mi ne ko préparal ma mbër mi moo la jox, boo jekkee rek nga woo ma tëgg combat bi. Mbër may dem ba jekk mbër mi ba pare, yow nga doog a def déclaration ne damaa bëgg combat diw ak diw ak diw, fekk diw may yëgul li xew. Mbir mi dañ koy teg ci yoon, làmb ji yamale, égalité la ñu wax ci làmb ji, ndax làmb ji dafa nekk ci tànk yoo xamante ne mi ngi bëgg a yàqu. Leneen li yàq làmb, dama ko jublu ci mbëru boppam bi en personne. Yow sa teraanga ci làmb ji la ne, yow li ngay dunde ci làmb ji nga ne. Parfois ngeen def détail yoo xamante ne dafa ñaaw. Ay nit ngeen, ay doomu aadama ngeen, am yoo xamante ne bu leen ko dara jaral. Nit ñëpp toog yiw, toog di waxtaan, ngeen ñuy invité la, ngeen toog di xeex ci biir plateau yi. Mais pour lan? Léegi loolu ñu jël aj leen ci 3 fan, 4 fan ngeen toog ci télé bi. Waaw, ñu lii leen yaakaaroon, kon boo leen defee nii dañuy bëgg a ñaan ndimbal, ndax tey ñoo ko ay doomu aadama ngeen. Mais nag li Père Bécaye Mbaye di wax rek, danoo jàpp ne ay nit la ñuy invité, waaye parfois ñi ñuy invité nit a leen di gën fuuf, nit a leen di tane, ndax nit day yor jikko. Maanaam mbër gi nga doon bu ma tax a doon dof, mbër gi nga doon bu ma tax a doon ku tekkiwul wala ku wayadi. Mbër nga waaye am nga loo bëgg, ndax am nga lu ne sa kanam, am nga looy xool, ndax mbër yaa ngi tabax kër yu rafet, mbër yaa ngi tukki, mbër yaa ngi oto yu rafet. Am na yoo xamante ne kon nag bu leen nangu ñu leen koy xoolee, ndax mbër du la bon, mbër nga mais nit nga, mais yenn yoo xam ne da nga koy bañ. Mais nit ñëpp toog ngay xeex ci pelot, mais pour lan? Ba leen di yàq gaamu mbër. Ndax jamono ji dëgg la, jël na mbër def ko noble, dañ ci ànd ak ñoom garaawut, mais nag bu leen ko yàq. Am yoo xamante ne dafa ëpp, lu ëpp tout texte est nuisible. Kon yéen mbër yi na ngeen fexe ba nit ñi nañuy xool ci yéen loo xamante ne ay royukaay ngeen war a doon, parce que boo leen xoolee ba xool jeunesse bi yëpp am na fu leen teg, ndax foo leen wat nañu wuy leen, am nga loo leen di bañ, am leen war a mën a daw. Bàyyi leen di yàq seen ginnaaw ci yenn yi ndaw yi, bu leen nangu kenn ku leen yàpp, ndax ku leen yàpp rek ci seen dox ne leen yebe wala seen waxin dafa loo xamante ne du dëgg du yoon. War ngeen war a seet nu muy demee. Li ci topp, yow mbër mi amal looy bañ, li nga war a mën a bañ, say supporter buñ la yàqal sa liggéey, say supporter buñ la yàqal say combat, say supporter buñ la yàqal sa xaalis. Ndax am nga combat, yaa nga ba dem signature contrat, supporter yàq nañ ko. Am nga combat, dem nga signature contrat, gaa yaa ngi ñibbi, supporter yaa ngi agressé. Am na loo xamante ne promoteur bu ko xam du sawar ci say mbir, ndax làmb ji fii ñu ko tënki, ni ñu doxee ci làmb, làmb da nga ko war a am nu ko réglé waat, teg ko ci yoon, ndax làmb ji ëpp na, jéggi na day wa, yàqu na. Ndax fi ne boo dee xool mënatoo tëgg làmb te amul agresseur, mënul ne. Mënatoo fee woote làmb te làmb te xeexuñu jaman dut mbaa ñu nangu portable jàmm. Mais pour lan? Mais civilisation war na mën am ci làmb. Ñëw nga Ànd nga ak sa supporter yi, ñëw nañ toog, mais waxal ak ñoom. Lamb la, day dem bëre, bu jeexee nañ leen dox ñibbi, mais mënul ne lamb du dee bëre, du ma dem lamb ji, dox doo dem agresseur. Mais pour lan? Mbër mi lépp yow sa kaw la koy teg, ndax am loo xamante tamit CNG war na cee taxaw, war na jël say caution di ko diviser par deux, diviser bi diviser par deux, benn bi yàqu moom, benn bi sa part supporter la. Lu yàqu ci làmb, yéen ñaa ñu doon bëri, seen part bu ñu jël fayee ko stade bi. Te loo xamante ne loolu yéen ñi yéen a ko tey te yéen la neex. Te am na ñoo xamante ne dañuy dooleel seen i supporter, du ñoom rek ñoo fi ne, déedéet, loolu affaire bi du ñoom rek ñoo yàq mbir mi. War nga am sa civilisation, am sa qualité, am sa quantité, am sa dignité ak sa personnalité boo xamante ne boo woo say supporter teg leen ci yoon, li nga bëgg di doon ko def. Kon nag làmb ji fii mu toll nii, li lay war a sollu mi ngi bëgg a yàqu. Kon nag waa CNG, promoteur, amateur bi, mbër mi, jéem leen toog ngeen waxtaan, seet nu ñu defaree làmb ji. Te ngeen di ba nag di teggi combat te mbir mi nekku fi, affaire bi bu fu newut làmb ji du mën a dem. Kon nag ñaa leen di tàggoo ba beneen yoon. Ma leen nuyu ne ku nekk sa tur ak sa sant, dina xam ne tey émission bi fi ne ko dogee fii ci 313 digital ak suma caméraman bi Baye Fall bi ak maam bi doon dafa émission bi. Dina xamal ne leen nii rek lay demee saa su ne fii ci seen émission li ci làmb ji. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.